Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Man aussi maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Gars yi, tey vidéo bi dama ko def ngir ñi nga xamante ni dañuy julli, ma mën leen a ñaax, wax leen njariñ yi nga xamante ni moo nekk si julli. Ak tey naa leen wax ban jëf moo gën a màgg si jëf yépp, incha Allah. Naa leen wax ban jëf moo gën a màgg si jëf yi ak njariñu julli aussi dinaa leen ko wax. Ñu tàmbale incha Allah. Julli dafa am leer, leer boo xamante ni leer bu màgg la, boo xamante ni moom moo nekk ci julli. Loolu nag ñi koy xam moom mooy ñiy julli, ndax jamono bu ñuy julli seen xol dina am benn bànneex bi siy nekk boo xamante ni ku dul jullit mënu ko am ci àdduna. Loolu ñuy julli rekk ñoo ko mën a am. Mais loolu nag kuy julli mënu ko am lu dul day julli di toroxlu, di julli di bàyyi xel sa boroom, di julli di lépp di féexal sa xol, lépp lu dul suñu boroom doo ko xalaat ci biir julli bi. Moom mooy nga teewlu ci sa julli. Am na boroom xam-xam yu wax nag ñu ni loolu mënul nekk, ndax mënoo julli julli bi yëpp doo xalaat mbiru àdduna. Mais d'accord nañ ci leen ñoom ñëpp, moom mooy soo defee sa kéem kàttan, lu ëpp ci julli bi mën nga ko teewlu ci biir julli bi. Moom mooy nga bàyyi sa xel. Loolu soo ko defee dina am bànneex ak leer buy nekk sa xol ci jamono bi ngay julli. Léegi nag dañuy bëgg waa ji nga xamante ne moom mooy julli, lépp loo xamante ne dafa nekk ci mbiru àdduna, ay fo, ay lépp loo xamante ni daf koy soxlaal ci mbiru àdduna, ay jafe-jafeem wala mu nekk ay bànneexam wala ay soxlaam, lépp dañuy bëgg mu daa koy fàtte, mu teewlu di science jëmmi suñ boroom mi nga xamante ni moom moo ko digal pour muy julli, muy xalaat ci loolu, di toroxlu suñ boroom. Su waree rukon daal di rukon, di sàbbaal suñ boroom, subhaanallahi azim, subhaanallahi al azim. Su waree sujjóot tamit sujjóot màggal suñ boroom, di ko wax ci turum, ci tur bu màgg bi, di takbiir, di tasbiix, moom mooy di wax subhaanallah, suy jug wax di ko tagg naan allahu akbar, Yàlla moo màgg. Dégg nga. Léegi nag lu ma leen wax moom mooy su ñeen laajee ban jëf moo ëpp doole ci jëf bi jullit bi di jëf, nee leen julli. Julli moo ëpp doole fuuf lépp loo xamante ni jullit bi mu ngi koy jëf, lu tàmbalee ci suba ba ci guddi, wala lu tàmbalee ci àdduna di sos ba léegi, lépp loo xamante ni jullit bi moo ngi koy def, mu ngi koy jëf ci ay cëram, lu ci ëpp doole, lu ci ëpp yiw moom mooy julli. Kon mbokk yi, julli dafa nekk loo xamante ni lu foor la, lu foor la ci suñu borom. Lépp loo xamante ni da nga koy def, julli moom moo ko gën a màgg. Léegi nag dañuy bëgg ki nga xamante ni moom mooy julli mu bañ a bàyyi seytaane muy dugg ci xolam, di ko xalaat loo ay mbiru àdduna, di ko xalaat loo ay soxlaam. Loolu dañ koy tere, ndax bànneex bi nga xamante ni moom moo nekk ci julli, sànq bi ma lay doon wax, seytaane day bëgg nga bañ ko am, seytaane day bëgg doo ci am. Loolu moo tax bànneex boobu la moom la lay jéem a xañ. Loolu moo tax muy dugal sa xel lu bokkul ak julli bi. Mais bu dee da nga def sa kéem kàttan, yool boobu noonu di nga ko am. Waaw kay, ñu ngi leen di ñaan ngeen j'aime vidéo bi, ngeen partagé ko, abonné ci chaîne bi, ngir lépp loo xamante ni dañ koy dugal ngeen mën ci jot incha Allah rabbi.